Dikkati naa gannaaw wopp jin méngalee wagata mu samp ci réew mi. Le Soleil yéene kaay naan man déet, am na keneen goo xam ni waxuma la cuukeel waaye ndigg ak ndong, gannaaw ak tànk, daanaka lépp la daal di ñoox réewum Sénégal daal. Yéene kaay bi naan man tension, vigilance maximale la nu woote ci réew mi. Mani la na ndawal yi di ñor, ndax wopp jaa ngay bàyyeekoo ci jur yi tabbi ci doomu aadama yi. Kon na ndawal yi di ñor, waaye raxasu leen lu ngeen man, cet gi moom lu ngeen ko yokku doyul. Le Soleil naan man ma dikkam ma dem ma naan ko ay ca mu naan man 7 bakkan rot nañu ci wopp ju bees ji nga xam ne ñu ngi ko duppee fièvre de la vallée du Rift. Wopp jàng Ndar géej de, 21 cas yoo xam ne confirmé nañ ko am na ca dëkk ba, ñetti bakkan yu yees yu rot yoo xam ne am na ca tabbikoo ca wopp ja. Niki démb ma ni la ministre de la santé ma nga fa woon ngir xool nag mbir yi daal nu mu tëddee. Ay mesures yoo xam ne d'urgence la déclenché nañ leen. Vox Pop naan ñoon tension, ministre de la santé nag ma ngay alarmé, ma nga naan cas bu critique am na ci réew mi de, ndax nag daanaka district yi nekk ci gox ba yépp nag wopp ji laal na leen ba mu des nag bu pete. Avant nag ay quelques foyers la ñu amoon, waaye fi mu ne mbir maa ngi yokku daal, mbir maa ngi talalu ba maar day taali. Ministre bi naan fi mu ne nag kaa yi bari nan, moo tax faaw ngeen dem maye deret, ndax wopp ji nag dafay ànd ak hémorragie goo xam ne yenn saay nag mooy faat bakkan yi fa yàllaaxu. L'Observateur naan man coow li coow li coow laa ngi de. Ma ne ko lan? Mun ma président Macky Sall nag ubbi na dënn ba. L'Enquête naan man Sall ngari lam tooro Bourguédé def na première grande sorteem gannaaw bu mu bàyyee nguur gi ak tey. Yéene kaay bi naan man tout cœur ouvert daal. Laas yéene kaay naan man wax na ca bilan, wax na ca bor ba, wax na ca notation ga, wax na ci secrétariat général bu ONU, wax na ci ndaw Afrique yi. Tribune yéene kaay naan man ma ñëw, ma ne ko ay ca mu naan man Sall ngaari dey ma ngay naqaru la nga xam ne daanaka ab tam la ci ndëmb koo xam ne yaa ngi war yeelub liir boo ko jox muy soccoo. Fi mu ne nag topp nan ko moo kub njabootam biiw leen neyamb. Yéene kaay bi dee média bi naan man Sall ngaari wax na ci reddition des comptes ga, waaye bor bi ñu wax ne dañ koo dëxëñ nëbb ko ci téeréem bu bees bi, te naan fi mu ne nag jiiñ rek ma nga naan xol bu miti daal laa am ci bu ma gisee nguur gu yees gi ñuy taafantaloo reddition des comptes, jëfandikoo haute cour de justice nag ngir jël ay ministre di leen incriminer, di leen emprisonné ci base audit yu cour des comptes yi nga xam ne moom ci boppam Sall moo ko ordonné woon. Fi mu ne nag vendetta lay nuru de, daw dàq nit ñi jàpp tëj rab singili, te moo ne day waxtu woowu ma nga naan ci rapport yooyee benn ci ministre yi ni jàpp ma ni la cité wun la. Waxtu wa nga xam ne nag ñi ngi xool dëgg-dëgg lees fi bàyyeeg lees am, gouvernement gu yees gi nag yokku ce jël bor yi nga xam ne société nationale yépp am nañ ko, boole ko nag ci dette publique ba. Loolee ma nee su ko nangu laa la wax nii. Les Échos yéene kaay naan man président Macky Sall nga def ay confidence su niveau, ma nga naan ci politique ma ni la buñ la waree faat da ngay wéet ba maar day taali. Moo tax nag ma nga naan ñama wor e fàtteew ma leen de, donte nag doonul lu essentiel, ma ni la fàtteew ma leen. Sall nga naan mën naa encaisser, waaye mën naa tëj ay buntu, tëj fenêtre, wàcc rideau bu ko jaree ca mbootaayu xeet ga. Ma nga naan nekkuma candidat, waaye nag dàquma ko. L'évidence yéen kaay mel ni ku naan kon Sall ay nit ngay waxal de, fi mu ne sag ñëw ci réew mi dàqoo ko de, kuy yoddu sa xët waaye Sall yaa ngi sa xët wel. Yéen kaay bi naan kon ci réew mi nga bëgg dikkaat de, waaye ña nga lay xaar fa yallaahu. Tribune yéen kaay naan man tension, Ibrahima Diop ma nga naan mandat d'arrêt mënul tax automatiquement ñu exécuté ko ca France. Madiambal Diagne dëgg-dëgg xam na la muy def. L'Observateur naan man altine tey gii dina tàng, dina miti wala mu woyof toll ci njabootu Madiambal Diagne ga. Niki tey la ñuy leetu soxnaam ak njabootam sa ak itam sëriñam ba, wala it ñu firi leen fa yallaahu. Am na cambriolage boo xam ne teey na xel lool, am na ci cité Djily Mbaye. Foofee nag soxnaam sa mu tàggool ki jur ñaari doomam yi nga xam ne jàpp nañ leen, këram la ñu dugg ci week-end bii, force ñaari néeg ya, sàcc fa ay bijoux. Waxtu wa nga xam ne porte principale ba moom kenn dajjiwu ko. Madiambal Diagne nga naan leen bin bin rek, ndànk rek, laataa ngeen mën a jëfandikoo mandat d'arrêt bii, danaa ñëw nag wuy si justice su Sénégal li yey dëgg. Le Quotidien naan man en tout cas gaa yaa ngay tupp lu Madiambal Diagne, wër nañ ko ndomb ba maar day taali. Yéen kaay bi naan man wër ndombuk affaire bii dafa am lu ko lal de, dañ koo bëgg faat politiquement. Waxtu woowu Direct News ñëw naan man kaay ma xamal la ni Louga day niki démb daal dinay sargal delloo njukkal jaraafam ba di Moustapha Diop ba maar day taali. Rassemblement bu rëy waay ñu jëmale ko ci seen maire bi nga xamee dañ koo tëj kaso. Sol nañu ay brassard yu xonk ñoom manifestant ya nag doxee nag ca place civique Mansour Bouna Ndiaye ga, jëmee nag ca gaar bu Louga, ña ngi ko booleeg nag seen way wax libéré Moustapha, libéré Moustapha. Ña nga naan lan ko tëjee jaarul yoon, 4 weer a ngi nii amuñu preuve ci moom, terewul daal jàpp tëj. Karim Xrum Xàq naan na génn mooy dëgg. Maire yii di Farba Ngom ak Mansour Faye représenté nañ leen ca doxub ñaxtu ba. Activiste bii di Abou Diallo ak marcheur yi.
Yeneen ya sàkku yi Abdou Nguer ñu bàyyi ko, Badara Gadiaga ñu bàyyi ko, ak képp koo xam ne tippee nan la ab détenu politique fii ci réew mi. Tribune yéen kaay naan man coow la ca pëndum teen ba gaañaamul baaga, waaye fi mu ne ministre de l'Intérieur dàq na njiital di dàq commissaire bu aéroport ba, remplacé na leen nag Mamadou Fall ak Daouda Bodian wuutu nañ leen daal. Waxtu woowu yéen kaayub dee média bi naan man ma dikkam ma demaat ma ne ko ay ca ma nga naan ma maire bu Kër Massar moo dal ci kaw ay taskatu xibaar, agressé leen ba maar day taali. Yéen kaay bi naan man déguerpissement moo doon am. Bilal Diatta nag songu taskatu xibaar ya. Taskatu xibaar bii di nan ko ba koyo ko naan nag bu dee ab maire dafa dem nag bay ñàkk sang froid am, maire boo xam ne ci république lañ ko sànnilee xob fal ko e ma ngay déshonoré lañ ko fale woon de. Appel nag ma ngay naqarlu bu baax a baax li yam, naan acte bu irrespectueux la, acte bu violent la. Convention yu jeune reporter yu nekk si réewum Sénégal ñoom it naqarlu ba maar day taali lii maire bii di Bilal Diatta def. Le Point ci naan maan fi mu ne maire ci boppam ñooy dund guddi gu bët setagul ci réew mi. Ña ngay alerté nag ci xoj goo xam ni xoj nañ leen ko miti na ci réew mi. Yokk nan salaire liggéeykat municipaux ya, waaye percepteur ya mënuñu koo def ndax nag nee ñu base légale ak budget ci boppam moo manqué. Vox Pop naan maan waxtu woowu àndu gësam del daal dinañu ñu xaliwaat ba ca kaw dekkilaat jaasi xeex ga. Yéen kaay bi naan maan statu quo moo am ak nopp gouvernement gi jaakoor yi nga xam ne xaatimoon nañ ko. Am na ñeenteelu plan d'action goo xam ne war nañ ko amal ci réew mi. Ña nga naan nag lépp loo xam ne am na ci contexte ba nga xam ne épidémie dafa am ci réew mi. En tout cas lu ca tukkee fatu gouvernement gi la de, ndax ñoo matalul la nu dige woon, ñu fas yéene banque seeni yoxo. Booba leen dépendant yéen kaay mag naan maan bu ñii di gàmmu dee ñee ngay raas déem. Mouvement Masla bokk ci coalition Diomaye e soob na loxoom ci rentrée scolaire 2025 2026 bi. Massamba Diop jébbal ay kit scolaire ay élèves ya nekk ca diwaanu Thiès, gannaaw ba mu leen jébbalee ay cours de renforcement gratuitement. Massamba nga naan dara jàppale élèves wu Thiès yi ngir ñu am niveau, ngir tey ñun li ñu doon ñoom xale yi mën ko doon ëllëg. Ma nga naan yemu ma ca, maa nga ca financement mag ña, waaye tam way laago yi di GIE ànd ca ak DER ba bëgg nag soxna yi it ànd ak DER ngir mën a mënal seen bopp, demal seen bopp, suqalikul seen bopp. Massamba Diop naan lii laa nekkee ca diwaanu Thiès. Waxtu woowu Sud Quotidien xamal ma ni moom ministre bi ñu dénk sénégalais nekk bitim réew ma ngay wax nag feuille de route am, moom Cheikh Niang wax ci multilatéralisme gi, médiation yi nga xam ne war na ko def ci CEDEAO gu dogot dogotee, waaye tam redéfinir politique étrangère nationale bi. Yéeni kaay bi naan maan nee na ci lii la ne. En relief naan maan loo ci manti dee git moom Mamadou Djigo ma ngay félicité Sall ngaari di rafetlu nag ndono si nga xam ne rëy na te Sall bàyyil leen ko. Ancien directeur général bu ANAT ma nga naan téere Sall bi ouvrage de référence la. H5 motivation joxe ab leçon bu leadership continental mondial boo xam ne deesu ko laam-laamee. Ma nga naan Sall yaa ngi taxaw ci taxawaay boo xam ne daanaka àddina wërngal képp la ko nangul de, ndax sa ndono moo dëgër ñu mën cee jàppandiku ba ci kanam. Ma nga naan kon chance nga ngir Sénégal, chance nga ngir Afrique, ndax jëf gi nag buñ ko lambee Sénégal soriwul. Jàmm jë nga indi woon Casamance rek doyoon na ni nga moderniser suñuy infrastructure ma nga fi. Mbégte laa am ci doonoon sab collaborateur. Tribune Sport naan maan loo ci manti dégg it gannaaw ndam li mu am ci Balla Gaye 2, Siteu daal ma ngay minimiser Ama Baldé naan day ñuqali xool fu gën a kawe ak lu mën a am.